Amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Xamoo li nekk ci man. Waaw. Yàlla baax na. Mi ngi noonu, premier combat de la soirée.
Xam nga keroog woon naa boole.
Non, man moom maa yow mooy loolu.
Fekkuma ci.
Maa yow mooy loolu. Yow boo jëlee dem du ma la wax dara.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Fils de Maguette Seck la wala Maguette Seck?
Fils de Maguette Seck.
Waaw, mi ngi noonu.
De Faramaren.
Siteu Faramaren ak fils de Maguette Seck ñoo nekk noonu, premier combat de la soirée. Ñaari fils la. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Kii bu ñëwee wax dara. Fii la toogoon mais de moom ah démb defoon. Arbitre bi fii la toogoon ñu ñëwaat mu dem toog na le.
Tey jiitu na fële pour bu ñu
Arbitre bi sifflé na.
Tey jiitu na pour bu ñu séddale mu njëkk a jot. Démb daa siis woon dem toog na le.
Mi ngi noonu, Siteu Faramaren lañ jàkkaar lool.
Combat ba dem na.
Fils de Maguette Seck.
Siteu Faramaren, fils de Maguette Seck.
Fils de Maguette Seck ak Siteu Faramaren, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Booboo nekk premier combat de la soirée. Siteu Faramaren moo féete gauche.
Souleymane, c'est le sixième journée de la saison.
Waa sixième journée.
Dafa demee. Sixième journée de la saison 2025.
Attention, Siteu Faramaren jël na tànk ba, jël na tànk ba. Lan mooy xew? Lan mooy xew? Ma ngay door moom Fils de Maguette Seck. Siteu Faramaren am na tànk. Siteu Faramaren am na tànk. Waaye yëkkati na, baaxul. Siteu Faramaren. Siteu Faramaren ak Fils de Maguette Seck. Lan mooy xew? Jël na ko moom, am na ko ordre. Am na ko ordre. La ilaha illallah, première victoire. Première victoire de Siteu Faramaren. Première victoire de Siteu Faramaren. Première victoire de Siteu Faramaren, ndeysaan. Bi moo nekk première victoire am.
Victoire de fils de Siteu dans l'arène, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Première
Mi ngi noonu, le phénomène de Grand Dakar. C'est le phénomène de Grand Dakar, Souleymane.
Jàmbaar la.
C'est le phénomène de Grand Dakar, ndeysaan, dafa sonn ci yoon bi.
Sonn ci yoon bi.
Dafa sonn ci yoon bi.
Daa sonn ci yoon bi. Daa sonn ci yoon bi.
Mi ngi jóg, ndeysaan. Mi ngi
Jëlal Siteu. Jëlal Siteu. Jëlal Siteu. Première victoire am. Ay waay waay waay, mi ngi noonu. Ma ngay maye suuf, ndeysaan. Ma ngay maye suuf. Ma ngay maye suuf. Ay waay, ku koy jël.
Yaakaar ndam ñëw na, ndam ñëw na. Ndam naa ko mu neex, bàyyi naa ko mul fen. Damay dem Maroc, damay wuti doole. Ñu doon wax duma sa am ndam, ndam ñëw na. Tey sama yaay daa am lu ma laax, dana ma: "Pape Diop, boo góorgóorloo tuuti tey da ngay am lu baax. Sa yaay dafa son sa kër baay te yow laa dese." Loolu dafa daw sama yaram. Mais tey dañoo am dëj, ñaari naqar du am. Dama suuli Samba Thiaw magu njaxas gi, ñu koy jooy te noppeeku jàmbaar ji. Bilaay ni sa ñi jàpp ci lamb ji yëpp, waa ñaar tali, benn tali, Grand Dakar.
Tànk bi nga sexee tànk bi Siteu.
Maa ci man fuuf, du ma jàpp tànk muy rëcc. Encaissé naa ku meroo ci xaru.
Bëgguma la rey tey, nu ma daane baax na. Loolu laa digg tey.
Tey foo jëm?
Ah, mooy loolu noonu, bëggoon lu rafet rek. Dama bëggoon lu rëy, mais xam nga bëggoon naa koy nu, mais tamit bàyyi ma soqe ko rek.
Foo jëm, foo jëm?
Waaw, ku ma lam.
Soqeeku ma, foo jëm?
Nan ma jox avocat Tivaouane Peulh bi bu Siteu. Tapatum lamb bi ba Njaay bëggoon na ko. Nan ma ko jox.
Mën nga ci dara?
Ah, wala Laurent.
Laurent Ndiago.
Bilaay walaay.
Mais damay xaru de.
Di sant Ndaama bu baax.
Damay xaru de.
Di sant Ndaama. Waaw. Di sant Ndaama. Di sant Thierno Fall. Di sant sama père Boubacar Diallo. Waa laax bi ñoom bu naa. Di sant man la sama waay Babacar Dadi. Di sant o Ndiaye, yàlla na moo bëgg Bawol. Nee naa la damay ñëw jëli ko. Yàlla na yàlla may. Walaay walaay, tey dama am dëgg. Waaw. Di sant ñëpp, di sant waa Bawol, di sant waa Bentali, Grand Dakar, ñaatali, di sant ñi may jàppale, di sant Mbaye Faye bu baax Noiro, waaye di Dour Bakassar Boy Bambara, maa ngi sant ñëpp ab képp koo doon jàppale si dara. Di sant Faale bu baax, amuma fayam. Njaxas gi maa ngi koy jaale bu baax Samba Thiaw. Samba Thiaw, yàlla ko yàlla xara àjjana. Ba tey dama nekk naqar ak tiis sax, moo tax mooy loolu. Ndekki wu ma ñëw nii laa bëri waale.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Siteu nekk noonu, première victoire de Siteu Faramaren moo nekk noonu.
Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.